Imposé chaque jour moom laay doxe, maa ngi si kaw.
Zéro arrière.
Su ma nee dellu ginnaaw kay, ma bàyyi dem xool leneen.
Kon instant bi palmarès bi 5 combats la, 5 Instant bi saison bi mën naa ne ubbeegul.
Cinq victoire, waaw. Ubbeegul, waaw.
Entraînement yi nu mu demee?
Waaw, ñu ngi entraîné, heure entraînement bu jotee ñu dem entraînement. Heure Non, instant bi benn séance rek laay def.
Ñaata séance ngay def par jour? Benn séance par jour.
Par jour. Su ma xëyee damay dem liggéey, su ngoonee ma dem entraînement parce que Waaw, parce que affaire yi kenn xamul fu mu toll nii, kenn xamagul dina am wala du am.
Su xëyee da ngay dem liggéey, boo wàccee dem entraînement.
Ñu ngi ñaan Yàlla tamit suñu borom jële fi affaire yi, ñu nekk ci luñ nekkoon.
Ba ngeen nekkaat.
Waaw, bu ñu nekk.
Zéro arrière. Ginnaaw bi nga signé 5 combats, 5 victoires, def exploit bu remarquable, mbër foo jëm?
Waaw, gars yi jot man du ma laaj ñi nga xam ne ñoo ngi si kaw kaw de, jotaguma leen de. Samay morom laay laaj.
Ñan nga war a bëri instant?
Raskas.
Raskas man?
Bëgg naa ko.
Raskas ban?
Tëngéej.
Raskas numéro 2 wala Raskas zin Raskas bu Tëngéej? Raskas, non, xam nga Raskas?
Raskas xam naa ko bu baax, du dara su ma ko jàppee làmb jeex. Étudiant.
Étudiant man?
Étudiant bu Tëngéej.
Góor gi étudiant mi bëre ak Boy Balde, grand combat le 28 décembre bi passé. Xam nga ko, xam nga ko?
Xam naa ko bu baax, moom mas nañ jox suñu combat man ak moom, grand combat Waalo.
Góor gi étudiant.
Waaw, moom mu taxaw ni bu doon sagom bëre dër lañ koy def, man ko maa la gën a nëmm loolu. Kon xanaa kon fii la dàkkee.
Léegi na taxaw. Xam nga góor gi étudiant?
Waaw, man dama lijjanti ñooñu.
Yow su ma la déggee, yow dafa mel ni dafa am koo bëgg a fayul.
Déggoo lu ma la wax de, fayalu ma, fayalu ma.
Revanche ngay ñoddi instant bi, parce que may ma tuddi góor gi étudiant dafa bëreeg sa grand, l'espoir di Waalo, Jackson. Jackson bu Géejawaay mbooloo moo góor gi étudiant dañoo bëree fii, góor gi daan ko. Est-ce que loolu moo tax nga ñëw bëgg a fayu?
Kooku Jackson moo ko mën. Làmb waxul dëgg rek. Jackson moo ko mën fuuf, làmb waxul dëgg rek.
Góor gi étudiant daan na Jackson, loolu lañ bind de.
Yëpp garaawul, waaye moom na ñëw rek.
Malgré nag Jackson defaat na ay jéego yu yéeme après, ñëwaat na wanewaat boppam après, mais boobu moom góor gi étudiant daan na Jackson lañ.
Waa léegi loolu garaaw.
Yow koo xam ne Jackson mënu koo daan, yow loo mën ci kooku?
Na ñëw rek, kooku bu ñëwee man ak moom duñ def 2 minutes, leer nañ laa lay wax.
Na jël avance bi.
Na jël avance.
Góor gi étudiant bu Tëngéej, zéro arrière, nee na mi ngi sa kaw.
Na ñëw. Kii Boy Zil. Boy Zil moom tamit doon nañu wax
Boy Jules bu Falaye Baldé, l'espoir de Pikine.
Waaw, idaali doon na wax sama combat man at moom, si moom la des.
Ñeme nga Boy Jules?
Si moom la des.
Est-ce que yow ñeme nga ko?
Billaay, si moom la des.
Ci Boy Jules la des. Est-ce que xam nga ne Boy Jules du delloo avance?
Man maa ko gën a nam ma loolu fuuf.
Xam nga Boy Jules ci ñeme entraînement?
Moo dañ bokk man ak ñoom ci dara.
Xam nga ko ci mën a bëre?
Bokkuñu si dara, lépp maa ko ëppale.
Ah, yaa ok, yaa koy ëppale lépp. Booy wóolu nga sa bopp.
Maa ko ëppale lépp.
Mais da nga wóolu sa bopp.
Maa ko dàq bëri, maa ko ëpp doole, maa ko gën a ñeme entraînement.
Yaa wax loolu.
Waaw.
Avance Boy Jules na dugg si.
Na ñëw rek, moom na nangu rek.
Na nangu bëre ak yow.
Loolu rek laa bëgg.
Ak kan?
Ak edi, ñoom ñett ñooñu rek doy na ba.
Nañu ñëw. Instant bi nga classé, da nga fas yéene dugg foofu. Est-ce que xam nga ne fi nga nar a dugg, mën naa wax ne la cin buy bax la, amul ruq bu sedd.
Bëgguma lu sedd. Déedéet. Gaa xaaruñu ci loolu sax man.
Tax nga nar a dugg foofu.
Waaw.
Baax na, on avance. Yow booy mooy loolu. Waalo nga jógee, n'est-ce pas? Waa question bu ma lay posé nag, yow bokkoo ci. Mbër waalo waalo yi, kan moo ci daax a bëre?
Wala mbër waalo waalo yi.
Kan moo ci daax a bëre?
Double Less numéro 2.
Double Less 2. Lim nga ndaanaan.
Waaw.
Lim nga ndaanaan, Less 2.
Less 2, waaw.
Aka mën a bëre.
Champion la.
Aka mën a bëre.
Gaa ñoo deful li ñu war a def si moom sax.
Ah, en tout cas man de mën naa seere Less 2 ndaanaan la. On passe. Ah, beneen question bi ma lay posé, yow bokkoo ci. Ah, lamb ji wërngal këpp, kan moo fi dàq bëre?
Làmb ji.
Yow bokkoo ci question bi.
Double Less numéro 2.
Moo fi dàq bëre. May ma tuuti, kan moo fi dàq bëre? Jox ma kenn.
Double Less numéro 2.
Moo dàq bëre ci làmb ji. Waa léegi da nga may defal sa top 5, juróomi mbër yi dàq bëre ci làmb ji. Double Less numéro 2 ak kan?
Ak Balla Gaye.
Balla Gaye 2.
Ak Sa Thiès.
Sa Thiès.
Ak Elton.
Elton.
Ak Guy gi.
Ak Guy gi. Yow dama la laaj juróomi mbër yi dàq bëre ci làmb ji, nga jël lépp delloo ko Géejawaay, pour la?
Ah, ñooñu laa xam, ñooñu laa fekk seen entraînement, ñooñu laa seetaan seen contact.
Am na Pikine, am na Parcelles, am na Fass, am na Médina, mais nga jël lépp delloo ko Géejawaay.
Xanaa xamoo làmb nit balaa ngay xam li mu mën a dëgg nga seetaan nga ba seetaan contact am, parce que làmb moom li si laxasu day bëri, mais ñoo xam ne pour nga xam ni dëgg-dëgg da nga koy seetaan ba seetaan contact am.
Ba ci daal làmb ji Géejawaay.
Ñoom laa seetaan, ñoom laa xam, waaw.
On avance. Mbër, bëre, fit, entraînement, gàllaaj, ban moo ci ëpp solo ci mbër?
Entraînement ak bëre.
Benn, ban moo ci ëpp solo? Bëre, fit, entraînement, gàllaaj, ban moo ci ëpp solo?
Entraînement moom moo ëpp solo moom ci mbër.
Entraînement moo ëpp solo.
Waaw.
Kon yow boo gisee mbër buy entraîné da nga koy naw.
Waaw.
Léegi yow nga war a bëre ji un jour, ñu ne la allo zéro arrière, yow sa bëre, sa fit, sa entraînement, sa gàllaaj, foog nga bàyyi ci benn. Ñett yi ñooy dem làmb ja, benn bi foog nga bàyyi ko. Ban ngay bàyyi?
Ma yóbbu entraînement bi ak mën a bëre bi ak fit bi.
Ma bàyyi.
Nga bàyyi gàllaaj. Gàllaaj ngay bàyyi, kon gàllaaj amul solo.
Non, même bu amee solo sax, lee moo jiitu. Parce que bu doon entraînement, bu doon gàllaaj kese la, kon ancien gloire duñ bàyyi bëri.
Ndax ci daal gàllaaj ngay bàyyi.
Waaw.
Lan moo tax mënoo bàyyi bëre bi?
Non, bëri bi, làmb bëri moo koy jeexal.
Lan moo tax mënoo bàyyi entraînement bi?
Boo entraînement wul doo am doole.
Lan moo tax mënoo bàyyi fit bi?
Fit mooy lépp.
On avance. Mbër, bi nga dalee seetaan làmb ba tey, ban combat nga dem stade seetaan ko wala nga toog jàkkaarloog télé bi seetaan ko, mu marqué la ba mënoo ko fàtte? Combat bi la gën a marqué ci làmb, ban combat la?
Loolu Balla Gaye Yékini.
Yékini Balla Gaye 2 bi Balla Gaye di jël couronne bi.
Waaw.
Le 22 avril 2012.
Waaw.
Moo la gën a marqué ci làmb.
Moo gën a marqué si làmb.
D'accord, on avance. Ah, yow sa wàllu boobu, bi nga dalee bëree ba tey, mbapat ba arène, ban victoire moo la gën a neex ci sa carrière?
Non, amaguma bu ma neex dëgg moom.
Daana goo ki nga bëgg a daan?
Déedéet.
Bëree goog ñi nga bëgg a bëree?
Déedéet. Des naa lu bëri, dama jàpp ne commencé gu ma sax, defaguma dara.
Dégg naa la, on avance. Bi nga dalee bëree ba tey ji ma wax ak yow, ban défaite moo la gën a metti ci sa carrière, mbapat ba arène?
Non, arène moom mooy loolu, mais mbapat moom, défaite moom benn neexul.
Waaw, mais ban moo la gën a metti?
Défaite bu ma gën a métti, parce que man ñaari fii nii, bu dee fii moom benn yoon laa fa mos a daan si mbapat
Ban li ma la laaj dafa leer, défaite bi la gën a metti sa carrière.
Boobu Waalo la.
Kan moo la daan?
Waalo boobu kii moom daan ñaari yaar.
Ñaari yaar ma?
Ñaari yaar xaw ma ñetti yaar, fii la nekk, kër Moussa Dioum la nekk léegi, mais dafa mel ni bàyyi na léegi.
Moom moo la daan.
Waaw.
Ak Waalo.
Waaw.
Défaite boobu moo la gën a metti sa carrière.
Moo gën a métti, waaw. Parce que li tax mu metti ma, ñooñu man maa leen man, mais dama bëri tey grand combat, su moom mu bëriwaat grand combat.
Nga ñàkk boobu.
Waaw.
Moo la gën a metti sa carrière.
Moo gën a métti, waaw.
On avance. Mbër mi, dama naan rek benn instant, xam naa damay xaw a génn tuuti sax ci làmb ji. Da ngay seetaan football?
Non, football moom seetaanu ma.
Doo ko seetaan?
Rare.
Aussi équipe nationale Sénégal di nga ko seetaan?
Waaw, bu man fu équipe nationale moom bu football dinaa ko seetaan.
Mën nga ma limal cinq joueurs yoo xam ne mës nañ jaar équipe nationale Sénégal, cinq joueurs?
Waaw. El Hadj Diouf. Fadiga.
Aliou Fadiga.
Mamadou Niang.
Mamadou Niang.
Sadio Mané.
Sadio Mané.
Ak kii.
Ñëwal, des na benn.
Waaye kii.
Ñëwal. Ñëw, kenn du la jàppale, ñëwal. Maa ci yow la. Bu ci kenn dugg.
Ak Aliou Cissé.
Baax na. Yow yaa ngi suivre sunu sélection nationale. Kan mooy sa joueur préféré?
Sadio Mané.
Sunu Sadio Mané national.
Waaw.
Mooy sa joueur.
Waaw.
Mbër, kan mooy sa woykat? Kuy woy nga kontaan Sénégal fii, koo xam ne bu woyee rek sa xol sedd.
Du yaaykat yi de bokkoon na si. Ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla xara àjjana, waaw.
Fii la dëkkoon tout près.
Waaw, ñu ngi koy ñaan suñu borom xara ko àjjana. Waaw. Loolu moom bu mosaan woy si làmb ji moom da ngay yëg sa bopp moom. Dafa trop.
Stade bu yëkkati woon rek ndeysaan.
Non, daa mën a woy, daa mën a woy trop.
Mooy sa woykat.
Woy, waaw, moom daf ma daan yëngal bu baax a baax.
Kan mooy sa comédien préféré Sénégal fii, koo xam ne mënoo koo muñ, koo xam ne bu actionnaire rek nga xaqataay ree?
Ñaanko.
Ñaanko Faramaale.
Ñaanko.
Mooy baram 100 francs.
Waaw, ñaanko.
Ñaanku daal mooy.
Moom laa doon seetaan fii. Mooy loolu.
Par la suite dama naan rek mbër mi, sa coob lan la? Sa plat préféré lan la?
Non, man nag moom mooy loolu, man moom Baay Faal laa, lu ñëw ma xewal. Mën naa suur rek.
Waaw, mais am nga préférence?
Non, fii moo xam ne Sénégal moom ceebu jën lañu gën a lii.
Voilà, kon yoolal sa bopp rek, neel ceebu jën mooy sa plat préféré.
Gars yi moom la ñu gën a yittewoo de, ceebu jën fii Sénégal moom moo.
Coow jibul, on avance. Série sénégalaise yi, ban série mooy sa série préférée?
Ah, man nag télé ni nga may gisee nii, bu waaye weesoo ay ñànk wala làmb nii, mooy loolu de. Amu si beneen programme.
Comédie.
Waaw.
Doo seetaan dara?
Dara, pare naa si kay.
D'accord. On avance. Dama naan mbër mi, yaa ngi Géejawaay, ah? Question bi ma lay posé, Géejawaay bokku ci. Fan moo la gën a neex ci Sénégal? Ban gox, ban quartier, ban dëkk, ban koñ, fan moo la gën a neex Sénégal?
Waalo. Waaw.
Fan ci Waalo exactement?
Nimba.
Nimba.
Nimba, waaw.
Moo la gën a neex ci Sénégal?
Moo gën a neex, waaw.
Foo am Sénégal, Waalo moo la ko dàqal.
Nimba, waaw.
D'accord, question bu ma lay posé waat, Sénégal bokku ci, ah. Ban réew moo la gën a neex ci àdduna bi? Réew boo xam ne ngay rêver un jour teg fa sa tànk.
États-Unis.
États-Unis.
Waaw.
Ngay rêver dugg États-Unis d'Amérique.
Bëgg naa fa dem moom.
Te yaa ngi ci tànk yi.
Waaw.
Te gëm nga ni un jour di nga fa ne cëpp?
Non, waaw, ñun dara jombuñu. Xale. Waaw, dara jomb ko.
Sa bopp dara jomb la.
Te ñoo Waaw, parce que ñoo ngi yëngu tamit.
Gëm nga ni un jour di nga dugg États-Unis?
Lépp lu góor di def ñoo ngi koy def.
D'accord, on avance. Benn instant dama naan mbër, nga liggéey tekki dal ci am alal ju bari, lan nga ciy njëkk a def?
Waaw, dimbali sumay waajur rek, ñi nga xam ne tey ñooy sama famille, samay mbokk ak samay am di jàmm. Parce que tamit nit moom boo amee te dimbali woo say mbokk wala dimbali woo say am di jàmm, kon sa amam amul njëriñ. Waaw, ñu ñoo ngi ñaan Yàlla loolu chaque jour, ñun Yàlla dimbali ñu ba nga xam ne tey waa kay képp ku si ñun dootoo sonn.
Par la suite dama naan nga xëy un jour ñu ne la am nga benn baat ci réew mi, loo tere ñu jëlee ko fi, lan nga fiy jëlee?
Non, pour Macky Sall mu dimbali ndaw yi rek.
Lan nga fiy jëlee? Yow lan nga fiy jëlee?
Laa jële fan si réew?
Réew mi fekk am na loo doon gis ci réew mi loo xam ne neexu la te mënoo ci dara. Nga xëy un jour ñu ne la zéro arrière, am nga benn baat ci réew mi, loo ne lii jëlee leen ko fi, ñu jëlee ko fi, lan nga fiy jëlee?
Ñu jële fi pour nit ñi am liggéey, ndax ndaw yi am liggéey rek, chômage, waaw, ñàkk xëy bi rek ba nit ñi am.
Maanaam ndaw ñëpp am xëy.
Am xëy, waaw.
Ok, ku yeewu am ci loo jàpp.
Xam nga loolu tamit day avancer réew mi, mais xale yi toog war a liggéey duñu
Bëgg a liggéey, war a liggéey te gisuñu liggéey.
Waaw.
Dafa metti.
Dafa trop weesu na.
Gis sa yaay am soxla, mënuloo ko dara te ngay.
Mais looloo tax gars yi dugg si gaal ak affaire yooyu noonu. Mais ñu si ëpp moom looloo tax ñuy dugg si gaal yi. Waa kay, billaahi.
Fekk bonuñu, bonuñu, mais dañuy bëgg a liggéey, duñu gis dara luñ def.
Waaw, yow nga toog nekk góor sa biir kër, nga xëy, sa yaay amul dépasse wala sa mooy loolu, say raq war a lekk duñu lekk, sa yaay am soxla nga war ko faj doo ko faj.